Ñu toll ci réew mi nag foo xam ni li président Macky Sall wax moo ci nekk. Il faut que ñu bennoo di xàccandoo di dóorandoo. Te loolu nag, au niveau de Thiès, ñu ngi ci sant le président Idriss Seck ci taxawaayam, parce que nag njaboote ne ñëpp, mi ngi dajale ñëpp, mi ngi waxtaan ak ñëpp, te loolu dal na xel. Te ndaw ñi tamit seen taxawaay, macha Allah, fi ne nii dal na xel. Waaye nag mu am benn loo xam ne rek dafa des, muy lan? Ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxawee ci réseaux sociaux yi. Parce que tamit président Macky Sall moom, lépp lu mu am ci réseaux sociaux yi na ko gërëme waa CODAS, Françoise Hélène Gaye ak ñi mu ko séqal ñëpp, Maty Trois Pommes ak Bah Diakhaté, Abdou Nguer, Idrissa Ndiaye, ñuy def liggéey bu ama ama am solo, ak comme digital bu réew mi, Babacar Mar jiite ko. Vraiment ñuy def liggéey bu am solo, parce que tamit tey gis nañ ni ñi nga xam ne ay tappalekat lañ woon, ñi nga xam ne ay yàqkat lañ woon, ñi nga xam ni dara taxu leen a jóg lu dul réew mi màbb, gis nañ ni seen delluwaayu ginnaaw bu baax a baax a baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi. Parce que tamit neen moom ay fen lu mu rëy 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 rëy, bu dëgg ñëwee rek màbbal ko. Dëgg googu nag moom lañ doon xaar ci ñëpp ñu te ko taxawee, parce que Farba Ngom ak ñoom Bamba Fall ak ñoom ministre Alioune Ndoye, keroog li ñu def, nga xam ne réaction immédiate la ñu def keroog, loolu la ñuy xaar ci responsable yëpp, loolu la ñuy xaar ci jeunes yi. Parce que président Macky Sall nag dafa neex a défendre, ndax dafay liggéey ci réew mi, teg ko ci yoon, réew mi di dox. Léegi nag réew mi tegu ci ay raay yu baax, ay nit taxaw fële bëgg koo yàq, ñun ñu toog di leen seetaan, mënul nekk. Kenn ku ne da nga am sa responsabilité ci réew mi, parce que président Macky Sall dafay dem, keneen ak keneen dafay dem, ñun ñii dañuy dem, waaye nag sunu njaboot ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk nag nga xam ni réew mi dañ koo war a tabax, dañ ko war a defar. Parce que barki dee moo njaay li xew ci terre bi, ku ne xam na ni lu gën a bon loolu amul, lu gën a ñaaw loolu amul. Te pourtant li ci gën a garaaw nag mooy doo dégg opposition bi ñu yéey ci yàbb ci. C'est comme si daal loolu pouvoir bi rek moo ci war a wax. Te nag responsabilité opposant ak responsabilité ki yor nguur mooy réew mi dal, mooy réew mi nekk ci jàmm, ndax mooy arrangé ñëpp. Dama ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon nag président Macky Sall, yéen ñi nga xam ne yéen a koy bëgg di ay ndaw, gën leen a yokk seen taxawaay ci réseaux sociaux yi, gën leen a yokk seen taxawaay ci ay activités de social yi ngeen di mën. Président Macky Sall nag, man li ma lay ñaan leen rek la, mooy ku fi def sa tooxi doona dem ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak gars yi nga xam ne ay bëgguñu réew mi, lu mel ni ay capitaine Touré, lu mel ni ay Guy Marius Sagna, ñëpp gis nañ leen ñu dem tafu ci Ousmane Sonko, ñu leen di jàppale, di leen defal lu ne. Man nag li ma bëgg mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di la défendre, ku mel ni Bah Diakhaté, nga recevoir ko. Parce que tamit réew mi, képp koo xam ne dafay nekk di wax dëgg, di teg dëgg, di ko indi ci ay bu gaa yi tegee ay fen mu indi dëgg, di yee nit ñi, di leen éveiller. Ba tey ku ne gis na liggéey bu ama am am solo bi nga xam ne Bah Diakhaté def na ko. Kooku dafa mérite président Macky Sall nga recevoir ko. Parce que tamit président Macky Sall day recevoir gor, di recevoir jàmbaar, di recevoir ku bëgg réew mi. Te Bah Diakhaté daa bëgg réew mi, kon danoo bëgg nga recevoir ko. Amul ay waaw kii président Macky Sall moo ne ci ginnaawam, moo koy wax loo muy wax. Fii ku ci nekk am nga ku ne sa ginnaaw, parce que lu baax nga bëgg rek wala lu bon. Lu baax nag soo ko bëggee, nga gis président Macky Sall di ko def, nga topp ci ginnaawam, mais jar na ko. Tey jii ana ñoom Thierno Alassane Sall, ay Abdourahmane Diouf, ay ñoom ñooñu ñëpp, pourtant ci opposition bi la nekk, mais jàpp na ni sax ñooñu dun ay opposant, parce que ñoom pour ñoom opposant daal mooy ki nga xam ne chaque jour day xas président Macky Sall, di ko saaga, di ko wax lu dul yoon. Kenn ku ci nekk toog yor sa làmmañ, lu nekk nga indi sos woo am ñëw teg ko ci kawam. Pour ñoom loolu mooy opposant. Non, non, gis nga nit li ngay wut da nga koy wut en toute responsabilité. Lu mu metti metti, waxal dëgg. Mais yow nga dem sa néeg defar sa liste ba pare, génn dem yóbbu, ngeen am seen problème, ngeen ñëw jël lépp xëpp ko président Macky Sall. Yéen président Macky Sall amul seen jot sax ci loolu, amul seen jot. Mi ngi ci liggéey boole ci pattam nag ak organiser. Di ko sant nag bu baax ci geste bii mu def fan yi, di jàppale les familles vulnérables nga xam ne soxla nanu ko, mu leen di jàppale, di leen taxaw ci wàllu social. Te yàgg na cee yëngu, ndax bourse familiale baa ngi fii ak leneen ak leneen yoo xamante ni si président Macky Sall mi ngi koy def. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ku deful ku yokkul nag da ngaa wàññi. Te tey nag doom pët ci sot la boobu, te am na loo xam ne boo ko jàppalee borom kër, kon dëgg Yàlla yeeyoo na ñun la jaajëf. Kon nag ndaw ñi, Surtout waa COSER, nanu jàppale président Macky Sall di ko taxaw. Ñin jox ay responsabilité amuluñ benn njariñ président Macky Sall ci jeunes yi laa wax, amuñ benn njariñ, waxaluñ ko, kaasaluñ ko, defuñu dara. Waaw, kon nag nagam ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ay saay-saay ñoo mën a toog fii di wax, yor seen làmmiñ wu rëy di défendre ki ñu bëgg a défendre. Masamala ak président Macky Sall miy liggéey nag, ñu war koo mën a défendre te yomb na lool nag pour ñu défendre. Kon ndaw ñi nag ci loolu laa leen woo yéen ñëpp. Gis nga réew mi fii kenn moomu fi kenn, kenn ëpp fi kenn fit, kenn ëpp fi kenn fulla. Danoo jàppoon nag ni ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ ànd ak kala neex, am nga sañ-sañ di ko défendre. Waaye nag amoo sañ-sañu à chaque fois na ngay tiire ci kaw président Macky Sall ak jàpp ni ku ne président Macky Sall mi ngi liggéey sax kooku jaam la, kooku bëggul réew mi, kooku président Macky Sall da koo jënd. Mel ni comme si que yéen président Macky Sall daa yor xaalisam di jënd nit ñi, te yéen ku ñëw ci yéen rek kooku daa gore, kooku daa baax, kooku bëgg réew mi. Waaye yéen daal, yéen nag vraiment nag, vraiment nag Sénégal, nouveau type de sénégalais bii ñu gis nii, ñun lu ñu yéem la. Man lu ma jaaxal la. Man Bouba Baldé de, président Macky Sall laa àndal, defaluma dara nag, musuma koo gis lu dul ci télé. Mais dama ni réew mi dañ koo bokk ñun ñëpp. Bu amee dal ñu koy liggéey mu tegu ci yoon, ñu gis ay infrastructure bu ñu demee ci yeneen dëkk di ko tiitaroo. Mais dëgg dëgg nag dafa jar ñu ne ko jaajëf. Seydi Hadj Malick da daan wax naan baat bu gàtt la nag jërëjëf, waaye ku deful dara doo ko dégg. Man nag damaa mënta concevoir koo xam ne yow am yorogoo, da ngay laaj yorogoo, ah tey ji ngay fitnaal nit ñi ba tey télé yi sax yenn journalistes yi ñemeetunoo wax li nga xam ne moom mooy dëgg. Li ñuy wax rek mooy li la neex yow. Fu ko teg? Fan lan ko teg? Li ma wax waa Ànd Sàmm Jikko Yi, man leen yéen président Macky Sall ku ne dégg na mu ni tànk maa ngi ci réew mi góor jigéen du fi dagan. Mais Ousmane Sonko ku ne xam na ni lettre bi nga xam ne moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi indi pour ñu signé ko criminaliser góor jigéen, Ousmane Sonko ba tey signé ko. Te man laaj naa leen ko, nee naa leen lan moo tax yéen exiger wu leen à ce que Ousmane Sonko signé ko? Ñu ne ma non, kooku yoragul réew mi, comme moom la day laaj te yoragul réew mi, moom signature am ak bañ a signature am amul njariñ. Man leen déet, am na njariñ, parce que tamit dafa war a wéral ni moom bu fi toogee moom dina criminaliser góor jigéen. Kon dafa am loo xamante ni si du làq doom dóor doom la, am koy farfaral la. Ñun nag tey jii ñun duñu nangu mukk ñuy jël yenn yi di ko askanel président Macky Sall, duñu ko nangu, parce que jàpp naa ne nag ñi nga xam ne ñoo ay kilifa nekk ci réew mi, nekk ay nitu diine, nekk ay ku nekk, yaa waroon a njëkk a taxaw ne réew mi kat wax dëgg Yàlla mi ngi dox. Yaa waroon a njëkk a sensibiliser gone yi ne leen ah góorgóorlu leen nag, bu ngeen góorgóorloo réew mi mën naa soppee ko dak, ndax réew mi fa mu nekkoon ak fi mu nekk nii wuute na. Waaye tey yéenay taxaw di wax lu leen neex président Macky Sall, ah yéenay wax lu leen neex président Macky Sall. Pour lan? Pour lan? Te réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko, te bu jagee ñun ñëpp la jagal, te bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul. Yéen a wax nag Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon jikko yi nga xam ne dafa baax nan leen koy wax gone yi, jikko yi nga xam ne nag dafa bon ñun leen lii baaxul. Parce que lu toll ni teer yëpp ay nit yu baree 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 bare, ay nit saboote ko noonu doon def loolu pour nit ñi faatu. Ànd Sàmm.